Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Dal leen ak jàmm. Mel na ni lii di làkkum kër ak làkkum oto, jeunes yi bëgg nañ koo def ngar dajji ko jamono ji, mu di mbir moo xamante ne lu doy doy waar la, di phénomène bu nga xamante ne bu jara bàyyi la. Mu di ñi nga xamante ne ñoo jugte di lakk ay kër, lakk ay oto. Ki nga xamante ne moo di Cheikh Bara Ndiaye, démboo ci lan lakkoon li nga xamante ne moo di ab otoom bi nga xamante ne gaare na ko ci buntu këram. Naka noonu boobee ca noona ki nga xamante ne moo di Zator Mbaye, loolee moo ko dal. Kii di Serigne Mbaye Thiam ak it ki nga xamante ne moo di Matar Ba, démb lañ lakk këram ak li nga xamante ne moo di ay oto yu bëree bëri yoo nga xamante ne gaare na ko ca buntu ba la jàppalaale li nga xamante ne moo di corbillard ba nga xamante ne moo nekkoon ci mosquée boobu nga xamante ne moo di mosquée Sacré Cœur. Ki nga xamante ne nag moo ca tegu jamono ji moo di kii di Aïda Mbodj bu Bambey. Moom moomee nag këram nga nekkan fële ca Sacré Cœur, moom moomee ca lan fa sànni lu mat ay cocktail molotov, waral lu mat ñaar ci ay otoom yoo xamante ne nekkan fa daal di tàkk jëppit. Ñi nga xamante ne ñoo di leader yi Yewwi Askan Wi, ñoom ñooñee ña nga fa ngir di ko massawu ak it di ko wanal seen solidarité.